Sa yaay, sa papa, képp koo xamante ne rek proche na ci yow, war nga mën a yëkkati dara nga war ko koo may pour neexalee ko li nga xamante ne moom mooy fête yi. Naam, fête yi nag dañ ci accompagner suñu mbokk catholique yi, mais nag fête buñ ko déggee rek ñëpp dañuy kontaan, ñëpp dañuy yàkkamti. Ba tax na ñun fête décembre buñ ci duggee, ñun ñëpp maman Ndak, kon ku ci nekk da ngay xool naka nga ko mën a neexalee, invité ki nga xamante ne moom mooy sa xaritu catholique bi nga am, wala nga dem ci kër gi nga xamante ne moom lañ la invité pour fête de Noël yi. Def ci ba Asma nag ñuy fàttali objet personnalisé, ndax dafa nekk li nga xamante ne dafa symbolique. Buñ koy wax, am na ñoo xamante ne xamuñu ko, am na ñoo xam dañ naan ah, dafa nekk loo xamante ne peut-être dañ naan dafa basique de trop, mais am na ñoo xamante ne boo leen ko offriree dafay doon lu rëy ci ñoom. Donc waruñu ko di ko fàtte benn yoon, ndaxte mën na accompagner cadeau lu mu rëy rëy, xaalis million boo ko jëndee, wala bu fekkente ne centime boo ko jëndee, war nga ci mën a teg li nga xamante ne mooy cadeau personnalisé yi nga xam ne moom lañ leen indil pour rappel, ndax am na ñi nga xamante ne ñoom jot nañ koo xam, ndax gis nañ jigéen ñu ci bëri surtout dañ koy am, dañ koy faral di takk. Mais nag ñu ci bëri aussi, góor ñi aussi am nañ ci yi nga xam ne dañ koy faral di takk fu ñu dem. Nit ñi jaru sax ñu leen koy laaj, parfois il suffit juste de lire nga xam kan moo ko offrir, kan moo ko offrir moromam. Donc loolu daf ciy baax ñu ñëw ci astuce yooyu noonu, ndaxte gis nañ ne liy baax ci réew mi dafa bëri, ba tax na nag il faut que ñu koy détaillé di ko indi benn par benn. Astuce yi noonu la fay demee saa su nekk. Cadeau personnalisé yi nag, bi ci njëkk da dañuy commencé ci yi nga xamante ne moom mooy t-shirt yi nga xam ne dañ koy daal di jënd, mais aussi tasse yaa ngi nii. Am na ci taasu ndekki yi nga xamante ne da nga koy dem nga defarlu ko, ñu imprimer la sa photo wala sa photo jëkkër, sa photo xarit wala sa doom, nga offrir ko ko. Dafa neex ci xol, muy ndekki, toog bureau di ndekki, yor tasse bi nga xamante ne moom nga ko may, muy gis sa photo wala muy gis yéen ñaar seen photo. Dafa nekk loo xamante ne dafay symbolique, saa su nekk daf lay fàttali lu bëree bëree bëri.
Ay ñooy jonge.
Bokk na ci oreiller yi nga xamante ne njegenaay yi nga xam ne moom la ñuy tëdd wala moom la ñuy takki suñu ay salon wala moom la ñuy yóbbu ci suñu ay bureau, mu am ci bi nga xamante ne da nga ci imprimer sa photo, sa photo mariage wala sa photo doom wala sa photo jëkkër wala sa photo xarit, nga daal di ko koy offrir, wala nga def ci benn texte. Dafa nekk li nga xamante ne dafay daal di des, saay bu ko gisee rek xolam dafay neex, te dafa nekk cadeau yi nga xamante ne nekkul li nga xam ne dafa cher, dafa metti moo am, dafa méttee am. Lu tuuti rek mën nga ci defar cadeau boo xamante ne dafa rafet, kooku offrir moom dafay daal di kontaan. Mbëggeel bi nga xamante ne moom la amoon pour yow dafay yokk, affection bi nga xamante ne moom la amoon ci yow dafay yokk. Porte clé yaa ngi noonu, mun ngeen ci imprimer ay photo moom itamit, def ci ay texte, bind ci mon amour je t'aime, bind ci Moussa yow laa bëgg, bind ci Maam Sidi yaa may teree nelaw, bind ci Bakary bu ma la amul woon mu ñaaw.
Eh waay, ndeysaan. Yéen je t'aime ngeen toll.
Ci je t'aime lañ toll de ah.
Donc yooyu yëpp mën naa nekk.
Je t'aime ngeen toll.
Donc buñ ko buñ boo ko boo ko boo ko defaree, boo ko offrir nit dafay kontaan. Asma, jigéen ñi dañoo nay nag, ci jigéen ñi lay waxal, góor ñi tout le temps ñoo ñuy offrir, mais comme jigéen ñi ñun Yàlla dafa def suñu poche diisul noonu torop.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Pourtant nag Rokhaya, je suis pas d'accord. Jigéen ñi dàq offrir cadeau.
Eh, déedéet, déedéet, déedéet.
Non, non.
Tu le diras peut-être, les femmes mariées attendent tout souvent qu'on leur donne l'argent, mais jigéen xoolal anniversaire u seen ñi ñuy nekkal dañu leen di jëndal cadeau.
Def ay
Si on
Asma,
anniversaire surprise.
achète beaucoup de cadeaux quand même.
Asma, Asma, on n'en voit plus, gisatuñ ko. Bu njëkk suñu grand yi da nga leen doon gis.
Yow xanaa nga nam cadeau?
Non, non, du question. Ah, ku bëggul cadeau surprise, c'est bon. Mais bu njëkk grand yi, xoolal ñoom pa Assane ak ñoom Fall Ndiaga, ay temps da ngeen jékki ñu offrir leen chemise, offrir leen ay kii nii.
Ñoom kay
Dëgg la.
Bu njëkk ba, waxuma sax ci mariage bi, mais ci ànd bi rek, ci dox ànd bi. Da nga daan gis ñu lay indil ay cadeau, waaye léegi dox
doxaat bi nga rafetal foofu.
Booba da ngay mbaal.
ah dox ànd la ñuy wax du mbal sànni la baax du.
Booba da ngay mbaal. Booba da ngay mbaal te jotagoo.
Te jotagoo, te boo jotee dañu wax.
Mais léegi madame yi ñoo lay offrir cadeau, soxna yi dañ lay offrir, mais génération bi pour ñu offrir léegi bu ñu mbaraanu du dox, te mbaraan doxatul nag.
Aïcha, bismillah, ñu yeggalee.
Asma, yow mi nga xamante ne da ngay jox cadeau, ne del influencer yeneen jigéen ñi, parce que am na ñu ci bëri dañoo xaw a nay, ndax dañuy toog rek di xaar naan poche bi dafa xaw a yolom, comme ni ko Binta di waxee tout le temps di ñu tooñ.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, loolu dëgg la.
Donc jigéen ñi tout le temps dañu nangoo am, bu ñu amee sax dañ naan amuñu, bu ñu am fekkee anniversaire dafa jot wala fête dafa jot, dañuy préférer làqatu ci ginnaaw seen waay pour mu leen di offrir. Loolu nañ ko bàyyi. Jigéen ñi nag parfois dañuy xaw a bëgg lu yomb, dañuy jënd ci cadeau yi nga xamante ne c'est simple, dafa rafet, dafa efficace. Man paasan bu ma koy may cadeau, dama koy may benn porte clé, bind ci, def ci PMS président Macky Sall, na xam naa loolu dina ko neex, def ci photo bi, ndax loolu saa bu jàkkaarloo ak moom rek di ko daal di booster.
Très bien.
Donc loolu daf ciy baax. Ba tax na ñi nga xamante ne aussi am nañ ay bracelets yi ñu offrir, ñi nga xam ne nag mën nañ ko, dañuy dem ci bijoutier yi, soit ñu jënd lam en argent wala en or, imprimé ci seen turu borom kër wala ñoom ñaar seeni tur, wala ñu def ci seen initial. Loolu tamit dafay rafet, dafay neex, mu koy takk ci loxoom di gis ne lii yow yaa ko ko offrir. Parfois du jar sax muy cher, yenn cher yi. Bokk na ci li nga xamante ne mooy protège téléphone yi aussi, gis nañ ko léegi dañ koy personnaliser, di ci def ay photo ak yu ni mel. Donc loolu moom foo ko teg duñu jaawale téléphone bi de, iPhone bi foo ko Teg bu ñu ko dëppee, dinañ xam ne protège bi bu Asma la wala protège bi bu Binta la. Loolu daf ci am solo, ñu koy fàttali ba tey. Baax na ci biir waañ bi aussi, daf ciy baax, Maman Ndack, ñu personnaliser li nga xamante ne mooy couvert yi, assiette yi, li nga xamante ne moom mooy cuillère yi aussi dañ ko ci imprimer.